Buñ ne xidma, dama naan mooy li Sëñ Tuubaa maan hiya maa nassa alayhi cheikhu aw tabaqahu aw rabba ala hudahu ahla tarbiyati. Sëñ Tuubaa lim yaxal wala mu appliqué ko wala mu yar ci ay gaayam, mu nekk ab musallas nii ci kaw. Sëñ Tuubaa lim bind, buñ ko bëggee firi, faaw ñu xool lim appliqué, waaye lim appliqué su wóotee ak lim bind, dañ fay bàyyi lim appliqué, ñëw ci lim yar ay gaayam. Ñoom ñaar, lim bind ak lim yar ay gaayam duñu wute. Xam ne kon ngir mën a firi texte bi, boo xoolee Sëñ Tuubaa lim yar ay gaayam, maanaam danga ca mën a xamee kat ni texte bi nangam lay firi. Léegi xidma mu am beneen sima boo xam ne danga naan arabu ngay def ci kaw musallas bi, alxaadim fii doon alkawnu. Ñu ngi laaj ne waaw, arabu Sëñ Tuubaa jëfandikoo Allah, ndax Allah boo ko jëfandikoo foofu, Allahu mën naa am te dara du am, te arabu moom bu amee rek am na leen lu am, ab jàmm day dal di juddu. Léegi gi nag boo doon woo Allahu, bu la wuyoo da ngay far effacé. Ku mel ne xalaaj li nga xam ne moo ko taxa tarxiis ci buñ ko sañee wax, mooy Allahu la doon woo ba naan ma fi jubbati ilallah, te Yàlla dafa tëjji ci moom ba mu fàtte boobu. Sëñ Tuubaa nag ci rabbana lay wax, rabbana te ko rabbana di daal di firi kon man kat ab jaam laa boor a déglu ndigal. Kon léegi relation diggante arabu ak alxaadim, xaadim mooy xalifatu lay fi ardi, waaye ginnaaw xalifa jamono ji rawatina am na problème, ndax xulafaa yi jiite woon ay dictateur lañu woon ji ëpp na dëgg Yàlla ci islam. Sëñ Tuubaa kon léegi soppi jël baat bi gën a neex. Sa moom moo waxoon ne sayyidul xawmi xaadimuhum, sangub gaa yi mooy ki leen di liggéeyal. Kon léegi Sëñ Tuubaa ne man kan xaadim bi lay doon. Léegi nag relation diggante bu jógee ci kaw arab bu ñëw ci xaadim bi mooy alxaakimiya, mooy moom Yàlla day digle rek, wallahu yaxkumu maa yurid, lu ko neex digle ko, amul xalaat foofu. Xaadim bi nag bu jógee fi moom jëm ca arabu mooy lan? Al-ubudiya, mooy kan moom li ko war mooy topp ndigal. Léegi nag al arabu ak alkawnu seen relation, arabu alaqa bi bu jógee ci kaw jëm ci kawnu bi, alxayuum yi lay doon. Alxayuumu mooy ki nga xam ne mooy renforcer ku ne la lay tax la fi tax a nekk, moo la koy jox, bu la ko noppee jox da ngay far. Léegi nag bu jógee ci kawnu bi jëm ci arabu mooy al-ubudiya, ndax bu Yàlla di wax asamaan suuf naan itiya tawan aw karhan xaalataa ataynaa taa'iin, maanaam kat suñu borom su bëggee amal dara forcément loolu day am. Léegi nag relation diggante xaadim bi ak kawnu bi nag foofu moo gën a amati solo, mooy xaadim bi li ko Yàlla digal la war a appliquer ci suuf si. Fekkoon na suuf si moom nangul na Yàlla ay normam. Kon léegi lépp lu xaadim bi mënut a appliquer ci kaw suuf, kon moom ci ak desam la, waaye suuf si moom nangul na ko lu mu fi ji mu sax xalaat yi Yàlla yu maanaam message bi ko Yàlla jox nu mu ko jiyee mu saxe fi. Léegi nag ñetti yooyu bu àndee loola mooy alxidma. Nga xam ne kon kat su waa nag ñu ne luy xidma, kon ñu ne hiya kullu xarakatin faa'ila zaatu qiima maanawiya qasdiyatu tabia tuadda fi lxitaabi al insani tijaaha al kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati al ubudati al xaqa. Lëj na loolu moom, wax ji lëj na, waaye ci tënk rek mooy acte boo def, yéen ñi di filmer, bu ngeen ci jubloo liggéeyal Yàlla, yéen ak ka ne ci ab deram yor kursam yéen a yam. Xam nga fu ngeen di rawantee sellal. Ka ne ca marché bay jaay, ka ca waañ wa kay bay, président ba toog ci bureau am, ñooñu ñëpp ñoo bokk jenn daraja. La leen la fa ñuy rawantee mooy ak sellal. Kon léegi bépp action bu nit def ci kaw suuf jublu ci ne man maay xalifatulaay fi ardi, maa ko fa war nekkal, kay tur mba kay tonni mbalit, ma ne man kat Yàlla daa waroon a ñëw fii di tonni mbalit, médecin ba ne Yàlla moo waroon doon médecin bi, jàngkat ba ne Yàlla moo doon war a doon professeur bi. Kenn ku nekk soo bàyyee xel loola sëb yëngu, su boobaa kenn du la ëppale ci Yàlla, xanaa ku la gën a sellal. Wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Kon ci tënk kon xidmaa ngoog kon.
Kon bu ñu la déggee, sëñ Moustapha, dafa am ay relation bu ñu tuddee dialectique ci diggante maanaam xaadim bi ak rabbu, ak ci rabbu ak kawnu, ak waaye kawnu beeg xaadim moom maanaam du am relation dialectique, maanaam benn relation boo xam ni xaadim bi mooy appliqué wu, mooy appliqué, mooy def application bi li ko suñu borom digal ci kawnu bi, ndax kawnu bi moom nangul na suñu borom ba noppi. Kon day mel ni xaadim bi du deful la ko war ak desit gi, desit maanaam desit gi ci moom la. Kon day mel ni maanaam lu xoromu la tamit, lu maanaam lu scientifique la, lu jar a taxaw seetlu la tamit.